Walam yakun, te nekkul, munhamikan di aji nuur fii laibin ci am po, wa fii tanaumin ak ci xéewlu, li faqdil arabi ngir ñàkk am ay aajo, wa fii hawan ak ci topp bànneexam wala bakkanam wala satin ak bànneexam. Wa yaraa tamit sàmm wuquuqa maalihi àqi alalam ja, fa yax wi ba muy làq an na fa njariñ. Mu ni bokk na ci muy muñ googu li si di xamee muñ ci xéewal ak mucc, mooy nit ki li muy bare la bare la ak li muy nekk nekk ci xéewal, mu téye boppam bañ a nuur ci am po, bañ a topp xéewal bu ku ko gis xam ne am na, bañ a topp bakkanam, bañ a topp bànneexam itam, lenn lu ne mu def sa la ca jaadoo ak la ca war ak yem ci. Mboolem li ko war ci àq ji ko war ci alalam itam, ci dimbalee ci ak joxe ci ak génn ci la ko ca yoon teg, lépp mu def ko ba mat. Loolu mooy sabru, mooy muñ ci xéewal ak jàmm de. Wa minhu bokk na ci ba tey xabsu nafsi, tëj bakkan, fii kasbil qurbi ci fàggoo ak jaamu Yàlla. Forcé sa bakkan di ko gaa ci muy jaamu Yàlla, an sharahi tabi ci foqale ak jikko, al murigi di wañ aji wane soo al adabi ñàkki teggin, bayna yaday sil arsi ci kanam Yàlla, ci kanam borom aras. Wa sabru ak muñ ala taxsini aadaabin, ànd ak rafetal ay teggin, ma àllaayi ànd ak Yàlla ala kawe na. Maanaam bakkan dafa baaxoo foqale ak wéy ci la ko neex, ak topp baaxam. Nga fexe ba not bakkan bi nag ci liy bëgg-bëggu bakkan, nga noonu muy mel nga fexe ba muñ ko ba loola bakkan du la ci kii. Coono bi nekk ci tëj sa bakkan ci tamal ko jaamu Yàlla ak teg ko lu metti, fitna ji ci nekk nga muñ ko, looloo tam ci yi ñuy muñ la. Wàllu teggin yi war sa diggante ak sa boroom itam nga def ko, li ngay séq moom nga rafetal ko. Loolu ab coono bu mettee ngi ci moom itam, coono bi ci nekk muñ coono boobu ba tey ci sabru la bokk ba tey, ci muñ la bokk ba tey. Wa minhu bokk na ci muñ, sabru naa ak muñ suñu alal infaax ci dundale bil maali ci alal, doona xasyatil imlaaq ci lu dul ragal ñàkk. Bokk na ci muñ itam, neex gi nga xam ne alal neex na ko ci xol ak dëgër gi mu ci dëgër, nga nangu ko puqati joxe ko ngir Yàlla. Te boo koy joxee doo xalaat ne doo fa nekk di xalaat naa bu ma ko joxee mbaa danaa amaat wala dara. Dëgër googu xol, alal dëgër ci xol day tax ba boo koy joxee day mel ni luy xaw a metti, di diis ci sa bakkan. Diis googu muy diis nga di ko muñ, di ko jéggi, di jël di joxe, kooku ci bokk na ci muñ ba tey de. Wa minhu bokk na ci ba tey yaataauka ak jox sa ahlal àqi, boroom àq ya, xuquuqahum seeni àq, turan boole seen li waccale àq ngir jëmmi aji dëggu ja, ngir jëmmi Yàlla rek maanaam. Bokk na ci muñ itam, li nga xam, ñi nga xam ne am nañ ay àq ci yow, nga jox leen seeni àq ba mat sëkk. Loolu lu metti lay doon ba tey moom itam, metti gi muy metti nga di ko muñ, di jànkonte ak mettit wi, kooku ba tey bokk na ci muñ gi nga xam ne ni santaane nañ ko de. Lu demee nan ka sabri naa ni ki ak muñ suñu alal iyaali ci njaboot gi, waxti maali asan ak yanu lor minal jamii ci mboole seen ñoom njaboot gi, fi'lan ci jëf aw maqaalan wala wax. Yor ak njaboot metti na lool, bari nay coona, bari ay jafe-jafe ak ay fitna. Waaye lu yooyu bari bari ci wàllu fitna yeeg diisaayoog njaboot ak nattu bi ak yi nga ci jànkonteel, lépp nga gàddu ko muñ ko ngir Yàlla, kookoot bokk na ci ak muñ ba tey de. Ndax fa inna fil iyaali ni ki nekk na ci ak njaboot turqan ay yoon lil jëli li jëm ci aji màgg ji de. Maanaam yor ak njaboot ay yoon yu baree ngi ci yoo xam ni mënees na ca jaare ba egg ci Yàlla de. Yàlla màgg na. Wa adnaaha bi gën a néew nag, wa adnaaha gan jaa néewam, ihtimaamun mooy ak yittewoo, yaa xalil yow xarit bi, bihim ci ñoom. Maanaam am na ay yoon yoo xam ni mënees na cee jaare ba am li nga bëgg ci sa borom, te ci sa njaboot rek nga koy jaarale de. Yoon yooyu, yoon wi ci gën a suufe mooy njaboot gi itteel la, maanaam ñor la lool nga di leen toppatoo, ñu nekk sa itte, nga nangoo sonn ci ñoom di leen taxaw. Kooku mooy bi ci gën a néew daraja de. Wa alaaha gën jaa kawem nag, arrida mooy gërëm an rabbina ci suñu borom, ma tawakkuli ànd ak wàkkilu alayhi ci moom, asamana ci jamono de. Bi nga xam ne nii nag moo yoon wi ci gën a daraja bi ci gën a kawe, yoon wi ci gën a kawe daraja nag ci mbiru njaboot mooy jox gi la Yàlla jox njaboot gi nga gërëm ci Yàlla, sant ko ci, Tey jël sa bopp ak njaboot gi lépp wéer ko ci Yàlla, wàkkirlu ko ci moom, te xam ne yéen ñëpp moo leen boole jaboote. Nga ànd ak xol bu sedd daal ak ngërëm ak nangu ci Yàlla boole gi mu la boole ak njaboot gi, nga sant ci Yàlla, gërëm ko ci, ànd ceeg xel mu daal ak mbégte. Moom mooy bi ci gën a féete kaw ci daraja yi ci wàllu yoon yi jëm ci njaboot di fiihim ci ñoom. Wala awsatu bi ci gën a digg doomu nag xoo moom al infaaxu mooy dund léegi alayhim ci ñoom, maanaam jox gi nga leen di jox dund ak koddaay ak di leen wërsëg, di jël ci sa wërsëg di leen yoree leen ci, di leen ci saytu, kooku mooy bi ci gën a digg doomu. Bi ba balee ko gën a suufe, waaye bii ma waxoon léegi moo ko gën a kawe, muy coono bi nga ci sonn ak la ngay def ak lépp nga boole ko sant ko Yàlla, boole dundule baak ak yépp nga boole ko nag léegi sant ko Yàlla mi la leen jox, bége ko, wakkirloo ko ci sa suñu borom de, kooku mooy daraja bi ci gën a kawe de. Woo moom al infaaxu mooy dundale ga alayhim ci ñoom, wama bihi te de di nekk ci loolu shiqaaqun xëccoo, loolaa amul benn werante, ñëpp juboo nañ ci ni loolu rafetlu nañ ko de. Waxab suka aku tëj sa an naf sa bakkan ba alayhim ci ñoom abadan faaw bilal tifaate ka ci lu dul ak gestu sa li ko lima badaa ci lépp, li ko lima ci lépp la nga xam ne balaa feeñ na. Maanaam nga boole ko it nag, maanaam tëj bokk na ci muñ géetam nga coono yi nekk ci njaboot ak yañuy lay def ak lay xew sa digg ak ñoom ak yooyu yëpp nga di ko muñ, te metti gi muy ne metti ci sa bakkan, nga tëj bakkan bi ba bakkan bi man muñ ko nangu caawe yi, looloo tam ba tey ci ak muñ la bokk de. Wa minhu bokk na ci muñ sabrul mar'i muñu as cam an ithaari karamatin ci feeñal ay karama, muy comme lu mel ne li ñu doon wax léegi ci ginnaaw rek, loxoo ñeel ko, wa an ixbaarin ak ci xabaare bil kashfi ci wuññi gi lil xudrati ci man minhu ci moom, minhu bokk na ci, waaw, maanaam bokk na ci muñ Yàlla baaxee la nga am ak wilaaya wala nga am loo xam ne daal loo xam la ci mbirum baatin, nga xam ne nii soo ko feeñaloon nit ñi yéem la wala ñu tagg la ci wala ñu rafetlu sa mbir, nga nëbb ko ba mel ni xamoo dara. Loolu bokk na ci muñ, ndax xam loolu ba noppi te xam am xam-xam am sañ-sañ ba noppi te mel ni sañoo dara xamoo dara, lu metti la de. Coono bi ci nekk na nga muñ ko, bokk na ci muñ ci. Wa minhu bokk na ci ba tey ab sunaa suñu tëj an fu sanaa suñuy bakkan an ubbi xamdin ci sopp aw tàgg ala naan ci lu biir, daanaka loolu ci loolu la rek. Ma riyaasatin ànd ak kilifteef wa matin ak tàgg yaa nabilu yow aji xellu ji. Bokk na ci muñ itam neex bëgg gi nga xam ne bakkan da koy bëgg ku ko tagg, bëgg sopp lool ku ko tagg ak ku ko sant, ba ak bakkan dëppoo gi muy dëppoo bëgg kilifteef ak bëgg baat ak bëgg ku ko wax lu ko neex ak yooyu nga muñ ko. Coono bu metti da cee daa nekk ci ñàkk ge ñàkk koo def, bànneex itam nekk ci bakkan ci loolu, nga tëj sa bakkan nag ba bëgg gi muy bëgg loolu nga yar ko ci ba mën koo muñ, kooku bokk na ci sabru ba tey. Wa minhu bokk na ci ba tey ab sunaa sunu tëj laxaa ñeel ko moom bakkan alal xumóole ci sooxal, ma tawaadu si ànd ak toroxlu kasaana ko noonu asullatu toroxlu isaara axiratina ngir gënal alaaxira suñu almujallati ba bu ñu màggal alal axirati ci aji xeebu ji muy àddina, wali taqaru bi nga def ko ak sàkkoo jegeñ lu li rabbina ñeel suñu borom alqaadi kay aji faj jami al arabi mboolem soxla yi, doonal xalaayiq ci lu dul bindeef yi walis bindeef yi, wala taaquqi ak ci dëggu bisil ubóodiyeti ci nekk dëgg-dëgg jaamub Yàlla, wasoon ci aw melo yarta xewoo da nga yéege bii ci moom li ala miknatin jëm ci gën jaa kawee daraja, wa tarki tanasuhin ànd ak bàyyee xëccoo ma al azimil mulki ànd ak borom nguur gu màgg de. Banaa lim jubloo wax rek mooy bokk na ci muñ bëgg gi bakkan di bëgg darajaak bëgg ku ko tàgg ak bëgg yëg ak bëggu siiw ak bëgg ñu tudd sa tur, bëgg ñu lay xam, nga yar sa bopp ci suuxal sa bopp ak sa bañ sa tur siiw, ak it boole ko maanaa wàcce sa daraja ci àdduna nim taarub àddina ak waajtaayam ak yooyu nga muñ ko, yore melokaan woo xam nii Melokaanu oyof lay doon ak wàcce sa daraja ak sippi ko ak wàcce sa bopp. Kooku la ni lu metti la loo xam ni dafa diis ci bakkan nga def ko, ndax nekk koo xam ne kilifa nga wala ngay koo xam ne nii ku waroon a siiw nga, nga suufeel sa bopp ba kenn xamul la, wala surtout ñàkk sa tur ñàkk tasaaroo, loola nga yar ci sa bakkan. La ngay def ci lu baax itam ak yooyu nga yar sa bakkan ci yemale ñu tagg la ca ak ñu bàyyi, wala ñu yëg ko ak ñu bàyyi. Loolu yëpp dafa am ay coono ak ay métit ak ay tiis yoo xam ne day metti ci bakkan bi. Metti googu nag muñ gi nga koy muñ, kooku la ni ci sabru la bokk ba tey. Toroxal gi ngay toroxal, toroxte gi ngay tamal sa bopp itam, wàcce sa bopp, sippi sa daraja ak woyofal àdduna, bànneexu àdduna bi ci wàllu col gu rafet geeg ak yëpp nga muñ ko, lenn lu ne nga def ci lu yem, wàcce sa bopp, suufeel sa bopp. Nga def ko nag ngir xam goo xam ne rek àllaaxira moo gën àddina, te àddina li fi nekk lépp day jeex. Loolu la ni ci muñ la bokk. Te itam biir bi ngay melal sa bopp noonu, sippi sa daraja, wàcce sa bopp, suufeel sa bopp, nga def ko ngir bëgg nekk dëgg-dëgg jaami Yàlla. Xam gi nga xam ne nii maanaam sippi sa daraja ci sa kanam boroom, bañ a xëccoog moom nguuram gi wala màggam gi, mooy nekk ak mat ci yow. Xam koo xam loola rek tax ba nga muñ bànneex bi ne ci bakkan ci yëg daraja ak am daraja ak wàllu kilifteef lépp nga muñ ko. Loolu bokk na ci muñ ji. Wa minhu bokk na ci muñ ba tey ixfaa uka ak nëbbu sa saayal birri, jëf ju baax, maanaam jaamu Yàlla koy def wala lu baax looy def nga xam ni la ci war a fay tuyaaba wala ñu gërëm la ci wala ñu rafetlu ko, nga nëbb ko ba kenn bañ koo xam. Looloo tam bokk na ci muñ, ndax lu metti la moom it ba tey, yu nekkul lu yomb. Yi muy wax yëpp yu diis ci bakkan lay doon de, yu xaw a naqaree def lay doon. Wa man xunaa akuk te teree sunu an nufoo sa bakkan kulla dahrin ci bépp jamono, min faakihaatin ci fayteef yi, wa tamatuxin akuk bànneexu bihaa ci moom, walaw alaalan doonte lu lew la itam, in danaa fanun fant bihaa yeewul. Maanaam diggante lay ñam, yenn ñam yu xaw a neex yeeg yenn yu bakkane yi ngay nga dëgg la dagan na sax lekk ko wala nga jëfandikoo ko wàññiwul dara, waaye loo xam ni lu neex ba mu ëpp la wala mu xaw a bakkane wala yooyu, nga yar sa bopp ci di ko jéem a muñ, yemale am ko ñàkk ko, yemale gis ko bañ koo gis. Loolu lu am solo la, moom itam bokk na ci muñ ji, ndax day dellu si ci li mu waxoon ci ginnaaw ci sabru an afiyat, ci muñ jàmm ak xéewal rek, maanaam muñ gi ci nekk ba tey loolu daal daf caa delluwaat ci biir di, ndax jekku àdduna lool, ñam wu neex wu ne nga mën koo am, fruit bu neex bu ne nga mën koo kii, lu rafet lu ne nga mën koo am, nga muñ taar boobu ak rafetaay googu nag ci sa xol, yar ci sa bakkan, not ko ci ba maanaam mu dara du la lëjal, lu la bëgg fitnaal wala dara rek mën nga koo muñ, mën koo ñàkk, nga yar sa bakkan ci loolu ba demee noonu. Loolu moom la ni lu am solo la, te itam lu mat a def la, ndax ñàkk muñ yooyu de la muy jur mooy da ngay day tax doo bëgg a génn àddina. Waxtu wu ne neexaayu àdduna bi da lay jàpp rek ba da ngay bëgg di dund di wéy rek. Te waxoon na la léegi ne la yi ngay def dee ko def ngir xam ne àllaaxira mooy mujj te moo ëpp solo, ngay waajal sa kërug àllaaxira, woyofal sa kërug àddina. Muñ nag ngir seet loo xam ne lépp luy neex ci sa bakkan la wala mu nar laa sonal rek, nga fitnaal sa bakkan, tamal ko, not ko ci muñ loola, bàyyi ko ba not ca bakkan ba. Loolu la ni bokk na ci muñ gi ñu gën a taamu ku ko def. Nga xam ne nii li ngay muñ sax dëgg la, lu dagan la, sañ nga koo jëfandikoo, waaye xeex ak sa bakkan rek tax na ba nga muñ ko bàyyi ko de. Loolu kon nekk na lu am solo lool, lu mat a jëfandikoo la. Wa minhu bokk na ci muñ ba tey ixfaaul fataa, nëbbug as cam, al maarufa jëf ju baax mooy aw yiw rek, wa sadaqaate ak sarax, laa tasal bul dañ anifan di aji rafet diine. Fa axbaroo xibaar nañ bi ann ixfaa al waja ci niki nëbb aw metit, wa sadaqaate ak sarax, wal balaaya ak balaa in taqaw ndem dana tàbbi ka faaxatin lu demee ne ki ñàkk, min anfasi daxaayiri mi ngi bokk ci ngën jaa selli ndaxañteef, rajaw taxaa joo xam ne da nga yaakaar ko indal ilaahi fas buur ba alqaahiri bay aji not. Wa minhu bokk na ci ba tey sawnul faqri, ñoŋal ak ñàkk, bil ixfaayi ci nëbbu, laakinaha waaye nag min ashabil asiyaa yi mi ngi bokk ci gën jaa jafey mbir. Yi ma la wax yépp moom lenn yomb ci, maanaam di defal nit lu baax ba noppi nëbb ko, wala nga sàkk sarax ba noppi nëbb ko ba kenn xamu ko. Ndax wax nañu ni yore aw metit Wala nga def dara ci yooyu ba noppi nëbb ko, kenn xamu ko, kenn xamu ko ci yow. Lu mel ni nga ñàkk, yoroo dara ba noppi mel noo melokaan woo xam ne ci yow ku la gis day mel ni jekk nga wala woomal nga, mbaa ku la gis sax defe ne yaa ko ëppale. Loolu bokk na ci ngën jaa selli ndaxañte fii nga xam ne jaam bi dana ko denc ëllëg yomal xiyaam de, su demee fekk ko fa boromam de. Ngën ji loo yaakaar fekk ëllëg ci sa bàmmeel daal, denc boobu moo ko fa gën di. Yi mu la wax nag, lenn lu ci nekk yombul di. Wa afdalul anwaa yi, ngën ji xeet, fil munafasati ci xëccoo ba, sabrun mooy muñ alal ilaahi ci buur bi, bil mujaalasati ci jekkiwaale loxoo ñeel ko, wa isxaawun akuk déglu ilayhi ci moom, wa ukoofun ak tëju, wa ukoofu amin ak tëj yitte alayhi ci moom, inda am nin fas ak wóolu, wa maxoofin ak ragal, wa sabru ak muñ lil ubbi ci ngir sopp ga loxoo ñeel ko, walil xayaay ak kersa ga, kersawu ga minhu ci moom, wa hubbun ak sopp li xadaa'ihi ñeel àtteem ba yaa takkal de. Li nga xam ne nii nag moo gën a màgg ci muñ mooy muñ gi ngay doxale sa diggante ak sa borom, ci coono bi nekk ci dëkkaale ak sa borom ak gàllankoor ki ak diisaay bi ci nekk, nga muñ ko ba mën koo dékku. Loolu bokk na ci mooy li nga xam ne moo gën ci muñ yëpp. Muy foo toll mel ni yaa ngi toogaale ak sa borom, wala mi ngi looy wax mi ngi lay dégg, sa yitte yëpp nga tëj ko ci moom ba foo toll sa itte jëm ci moom, moo xam ci jamonoy xel mu dal nga nekk wala jamonoy jafe-jafe. Boole ko it muñ foo toll di muñ cofeel gi dox sa diggante ak moom, diis gi muy diis nga di ko muñ, ak kersawu gi ngay kersawu ci mel ni yaa ngi ne dend ak moom. Loolu nekk na muñ yoo xam ni mooy muñ yi gën ci muñ yi di. Nga topp loola dema dem ba egg ci maanaam bu Yàlla dogalee dara sax léegi doo yem ci nangu ko kepp dogal, lim dogal day neex ci yow di soxol da ciy tàlli, daf ciy neex. Loolu bokk na ci muñ, mooy li nga xam ni moo xeeti muñ yi moo ci gën. Waxoo moom ak sukkoonu mooy dal ga xay suma jaraa fu mu dawee alxadara dogal ba ilayhi ci moom, xatkaana moo xam nekk na bi nafi in ci njariñ aw dararin wala lor. Nga dem nga muña muña muñ daal dem ba egg ci maanaam bu Yàlla dogalee dara doo yem ci sax muñ ko, dafa lay neex far, moo xam loola njariñul saayir la wala lori saayir la, lu mu ci mën a doon daal, maanaam bu dogal bi ànd noppee rek sa xol daal di cay sedd, nga nangu ko, mu nekk lu jub ci yow, nga ànd caa xel mu dal, doo tiit, doo firfiri, du genn diis du ca am. Loolu muñ lu gu rëy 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 goo xam ne gii mboolem li ñuy muñ, muñ googu moo ci gën di. Bokk na ci ba tey ci muñ gi mooy jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloo ak bu la sa borom defalee xéewal wala mu jëfandikoo ci yow dara wala mu ndogal lenn rek, nga nangu bu wér a wér ni lii Yàllaa ko def, du kenn lu dul moom de, lii itam ci coobareem la ko defee ak nam ko soobee rek ne la ko defee ak nu mbir ma mën a demee, ci ak xereñeem la ko defee ak coobareem. Loolu nga nangu ko ci sa xol, seere ko, dëggal ko bu wér, boole ko it maanaam bu fekkee Yàlla teg na la loo xam ni ab àtte na ci yow dara, nga nangu ni léegi lii xam naa ni Yàlla damay seetlu rek ba xam nangu dëgg-dëgg jaamam laa wala nangu naa wéyee ndigalam wala àtteem bi nu ma ci demee ak nu ma ko gisee. Nga xalaat ni rek loolu Yàlla jubluwu ci leen lu seetlu la ak nattu la ba xam foo toll ak noo demee. Su ko defee bu loola amee lépp rek nga gise ko noonu, loolu bokk na ci muñ yi nga xam ne nii moo gën a kawe ci muñ yi di. Suma alaman na topp na nga xam anna li sabri ni ki ñeel na muñ fawaidan ay njariñ adidatan yu bari indal jalili fas aji màggate. Xamal ni daal muñ am na njariñ yu bari yu nekk ci muñ fa Yàlla. Min ha bokk na ci njariñ yooyu an najaatu mucc, wa xadaul aaji ak aajo ju faju. Muñ dana tax a mucc, muñ dana tax sa aajo faju. Aajo ju faju àdduna ak alaaxira mën naa jóge ci muñ gu rafet. Doonal istidraaji ci lu dul jayu. Wane lu mig na tin ak am daraja xadan ëllëg, waxalaba alal ida ak not say noon. Muñ gu rafet dana tax a am daraja ju kawe ëllëg. Muñ gu rafet dana tax a not say noon. Fal tasbiroo na ngeen muñ yaa talaba yéen woy sàkku yi.
Taqaddumun ak jiitu alal waraa ci bindeef yi, al imaamu ak njiit. Muñ dana taxa jiitu, dana waral ak jiitu, dana waral ak njiit. Sanaa u rabbina dina waral suñu boroom tagg la ma alkaraamati ànd ak teraanga. Min ha bokk na ci njariñal muñ ba tey, muñ gu rafet, mahabbatul ilaahi, dana muñ gu rafet dana tax Yàlla sopp la. Wa sawaabi ak yool bilaa nihaayatin, yool bu amul àpp, muñ gu rafet dana ko waral. Li kulli six tisaabin ñeel képp kuy sàkk tuyaaba de. Min ha bokk na ci njariñal muñ gu rafet ba tey, bushaaratun mbég, Yàlla bégal la, salaatun Yàlla dolli la xéewal, rahmatun Yàlla yërëm la, wal fawsu ak texe fi duniyaa ci àdduna, yowmal xumma, texe ak àdduna ak àllaaxira itam mën naa sababoo ci muñ gu rafet. Kon muñ baax na lool. Wa fil xadiis yi nekk na ci hadis, man yurit ku namm na xayran aw yiw bihi ci moom Rabbul waraa borom mbindeef yi, ibtalaahu dana natt ko, faltant bihi yeewul de. Yonent bi nee na képp koo xam ne nii Yàlla nar na ci yow aw yiw, faaw mu nattu la de. Ndax lan? Li ko yekkoon a ngir na nekk mu ko siran di aji bari loxoo ñeel ko ujóorun ab yool bisaalikal balaa yi ci boobale nattu, fal takkul na nga nekk sabooran di aji muñ ji. Yàlla bu la naree ci yow jàmm, faaw mu teg la lu metti, fokk mu nattu la. Lam ciy jublu mooy def ko aw lay rek, bu la tegee nattu nga muñ ko rek, mu jaarale ko ca defal la lim lay defal, wone ni sama jaam bi daal ginnaaw teg naa ko li muñ ko, léegi lii laa koy fayee di. Wa fii nekk na ci maa la, wa fii nekk na ci addis ba tey, yonent bi nee na maa yusibu du jot moominan ab jullit nasabun ab coona, wala jawan du jagee ni njàqare, wala asan du jagee ni lor, wala wasabun du jagee ni ak wéradi, mooy jàngoro rek tawat, wala bi shawkatin donte ak déggu ko jàmm la sax, tooxit mu goo xam ne dana yokk jàqaloo xalbahoo xolam, illaa waxatta ndare bu sippi na allahu Yàlla anhu ci moom san boxoo bàkkaaram. Yàlla lépp lu mu la teg rek am na lu tax mu def ko de. Donte ak dégg la jàmm sax nga sonn ci sax, du la teg natt boobu te du dalaa wàcc sippil bàkkaar wala mu defa dolli la xéewal. Mu ni wa fussira firéef na an nasabu baatub nasabu bil i ayaay ci lot, mooy sonn, mooy baat bi mu la waxoon léegi rek, mooy sonn rek. Wa taabin ak coona inda zawil zakaay fas yooyu ñooy ñaw ña. Wal wasabu baatub wasabu nag lañu ko firee al maradu wopp. Zal xawlu ji lay wax nag al mufid ji di am njariñ, axrajahu génn na ko al cheykhaani Buxaari ak Muslim, an Abi Saïd jële ko ci Abi Saïd. Waqat saxaba àndaale dañu ñoom ñaar ñoo ñi mu waxoon léegi, an Abi Hurayra tin jële fa Abi Hurayra, anhum Yàlla nekk ci ñoom rida rahmaani, ngërëmul aji yërëme ja. Ñoom ñooñu mu tudd ñëpp Yàlla na leen Yàlla gërëm de. Wayabtali dana nattu ar rajula waaye rabbuhu boroomam ala asabi diinihi ci kem diineem ja, alaamaa ci la nga xam ne nuqilaa toxaleef na ko de. Fa in yakun dem nekk na salban di dëgër, yu shaddidu, yu shaddadu, yu saddadil dana taral al balaa balaa ba, wala aksu safaan nag bil aksi ci safaan ba, alaamaa ci la nga xam ne yuctalaa def na wuññi ko de. Mu ni suñu boroom kem kenn ku ne fi sa gëm tolloo ak ni sa diini dëgëre rek, su lay nattu ci la lay nattoo. Bu sa ngëm dëgëree sa nattu diis, bu sa ngëm oyofee mu seet loo tolloo rek mu teg la ko te. Waaye nattu bi moom du mën a ñàkk, te njariñ rekk ci nekk. Laa yatruku du bàyyi al balaa u balaa abdan ab jaam samanan ci jamono, xataa yaxutta ba muy sippi anhu ci moom kullama janaa lépp loo tooñoon. Waxtu wala Yàlla tegee ab balaa bala ngaa tàggoog moom, lépp loo yoroon ci bàkkaar rek Yàlla dana jaare ci muñ ga nga muñ ba sippi bàkkaar ba ba mu sedd. Wa kullu man képp ka nga xam ni, wa kullu man képp ka nga xam ni xawaa làq na huna fii ci àddina afiyatan jàmm, fa in raa ndem gis na ahlal balaa, balaa yi ñooñ balaa wal jawaa ak njàqare yowmal xiyaamati ci bis penc ba, yawadu dana ngéejoo añ yakkoona bu muy nekk, dana ni ngéej, añ yakkoona bu muy nekk xurida daggteef jismuhu yaramam ba huna fii kulli hinin ci bépp waxtu. Mu wax ni yowmal xiyaam ñi nga xam ne dañoo amoon nekkoon ci seen jàmm ci àddina, buñ gisee ñi nga xam ne ni dañoo amoon Yàlla da leen a tegoon ay nattu ak balaa, danañ leen ñee ba luñ noon siiw ñu buñ nee ci àddina ñu daggate seen yaram bépp ndax ñu mën a am la ñee am di. Li aj li ma ngir la nga xam ne yashhaduhu dana jàkkaarloog moom mina sawaabi li sil balaayaa ñeel boroom nattu yi haahuna fii ci àdduna bilaa xisaabin ci lu dul isaab di.
Wallaahu Yàlla bil balaa i ci balaa saa taahudin boroomu nemmi ko la bil balaa i ci balaa li kulli abdin ñeel bépp jullit moominin bu di aji gëm, mujahidin bu di aji jihaad. Huna fii kama yakunu ni ki muy nekk za taahudin di boroomu nemmiku alwaalidu waajur fil asmaani ci jamono. Kama yakunu ni ki muy nekke alwaalidu waajur fil asmaani ci jamono za taahudin di boroomu nemmiku alwildaanu doom yi de. Ni ki nga xam ne ni la waajur di nemmikoo doom, di ko toppatoo ak di ko nattu ak di ko seetlu, noonu la Yàlla di taxawoo ab jaamam, noonu la koy seetloo, noonu la koy nattoo. Yam koy teg ak fi muy jaar ak moom, du caagee ni bañ ko la de. Day am lu mu nar ci moom lu baax ak nar koo defar rek moo tax mu di ko sonal di. Segam waajur mooy bëgg doomam baax ba tax mu di ko sonal ak a jubbanti ak di ko teg lu metti, asama ak Yàllaa ko jaamam di. Wa fiihi nekk na ci addis aydan ba tey, yonent bi nee na: in ahabba ndeem sopp na Allahu Yàlla ubaydahu as njaamam, ibtalaahu dana natt ko bi nukbati ci aw tiis. Yàlla daal jaamam bu mu sopp dana ko teg aw tiis. Fa ay suma yastabir, waxtu woo xamante ni njaam sa muñ na tiis wa, ijtabaahu mu tànn ko. Waxay suma rtada, waxtu woo xamante ni jaam ba yemul ci muñ tiis wa, xanaa daf koo neex, mu gërëmloo ko, xalam sedd ca, istafaahu mu taamu ko. Ahlul balaa, Yàlla daal maanaam ab jaamam bu ko bëggee rek, faaw mu teg ko ab natt, su muñee mu tànn ko. Soo xamante ni bi yemul ci muñ nag, xanaa muñ gu rafet, wëlbatikum yëf yi neex ko, Yàlla taamul ko boppam, taf ko ci boppam de, tànnal ko boppam de. Ahlul balaa, ñooñ balaa, laysa lahum déet di ñeel leen misaanun ak peese, wala sa yun saru deful wisaare, desul tàllal lahum ñeel leen diwaanun téereb jëf. Bal li fi nekk innahum ni ki ñoom yu sabbu def na sotti ajrahum seenub yool lahum ñeel leen sabban ak sotti bilaa baxsin ci lu dul gëstu. Xadan ëllëg busra, mbégte lahum ñeel na leen. Dafa wax ni ñi nga xam ne Yàlla da leen a teg ay nattu ci àddina, bu yowmal xiyaamee seen jëf kenn du ko peese, seeni téere kenn du ko tàllal di ko seet. Dañuy jël tuyaaba rek di leen xëpp, di leen ko sotti, te deesu ko wàññi, deesu ko lim. Yàlla day jël tuyaaba rek di leen xëpp, di leen sotti rek. Kenn du seet seen mbir, kenn du luññutu seen mbir, kenn du xool seeni téere bi. Ndax muñ gi, balaa yi leen Yàlla tegoon moom loola la leen di faye de. Fa ay suma sharraawu xaanat fashkura, wa ay suma darraawu xaanat fasbira. Mu ne li gën daal mooy jamono yoo xamante ne jamono naqari na, jamono ji neex na, nga nekk ci jàmm, na nga sant Yàlla. Su la Yàlla defalee jàmm, na nga sant. Bu fekkente ne jamono naqari na it, na nga muñ ci. Ashara mooy jamono ju neex, jamono joo xam ne ji dangaa boole sa poos xaw a diis, nga ànd ak wér. Jamono ju daraa itam mooy jamono joo xam ne ji dafa xaw a naqari, nga xaw a ñàkk boole kook wéradi, ñàkk gu ànd ak wéradi ak mooy daraaw. Sharaa mooy ko xaw a am jamono ju neex ba noppi ànd ko wér. Ndax yaar yooyu lu ci manqué rek lor lay daal di nekk. Fii itam yaar yi su amee du jafe-jafe lay daal di nekk di. Inna alladina salafu, inna alladina nekk ñi nga xam ne salafoo wéy nañ, maanaam nit mag ñu njëkk ña, la ñuy wax mag ñu njëkk ña, gaa ñu baax ña, kaanoo nekkoon nañ abadan faaw mustahwishiina di way njaay àllu, maanaam di wéet rek. Inna a ndem sori na anhum ci ñoom naka duñ coona. Suñ toogee lu yàgg te Yàlla tegu leen ab coona, dañuy mel ne lu jaaxle, xaw a wéet. Kaanoo nekkoon nañ isaa xaraja ndem génn na amunu am at anhum ci ñoom, wala mu yu saaboo te jotu leen fii, joteeful fiihim ci fii, wala mu yu saaboo te jotuñu leen fii ci moom, fii maa ci la nga xam ne lahum ñeel na leen min maalihim ci seen alal, aw najlihim wala seen doom, aw nafsihim wala seen bopp. Saa ahumoo dana leen metti jiddan lool, li husni zannihim ngir rafetuk njort, ngir rafetuk njort seen bi rabbihim ci seen borom de. Ñoom dañoo ne moon ba rafet njort ci seen borom ba suñ toogee lu yàgg, lu matum at moo xam ne nii ak ab natt dalu leen ci seen jëmm wala seen alal wala seen jur wala seen doom, lu mel ni wopp wala faatu wala lu réer wala ak ndogal dal leen, dañuy mel ne lu jaaxle sax. Ndax dañuy mel ni su leen loola dalee nag seen xol day sedd, ñu bég xam ne Yàlla fàttewu leen, ndax ginnaaw Yàllaa ngi leen di nattu rek, nangu na leen, jàpp na ne ay jaamam lañ te fàttewu leen di.
Te itam seen xel dana daal ci ni li leen Yàlla nar a teg ëllëg da leen koy nattoo fii, su ëllëgee ñu mucc. Inibtalaahum, ndéem nattu leen bi nuk bëti ci aw tiis. Ulaayika xawmu, ñooñu leen nit. Fale si yaxlu du weet moominun ab jullit dëgg bilaa ni saa in ci lu amul benn werante, maanaam ci lu dul xëccoo. Ñëpp jubóo nañ ci ne daal, maanaam nit Yàlla yëpp jubóo nañ ci ni ab jullit piir du am mukk fii kulli arbaina yawman ci 40, ci yëpp 40 fan, 40 fan yu ne du ci wéet añ yuraa bu dee fi tiital ko bi raw atin ci am tiit shadidatin mu tar, aw añ yu saaba wala bu dee fi jot ko bi ndug batin ci musiba loxoo ñeel ko, tukassiru boobu dana bareel, dana ko bareel sawaaba ab yool. Ab jullit dëgg daal du am 40 fan te Yàlla nattuwu ko, tiital ko wala mu teg ko musiba. La ca Yàlla jublu nag mooy bëgg koo dolli ab yool rek ak yokk ko tuyaaba, loola rek mooy doon sabab sa di.